Leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu. Jërëjëfe Baay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Bu seeru nag nettali na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne rañaan na, waaw, daal di dem Baytul Maqdis, jógee fa dem asamaani juróom-ñaar, romb ko ba dajeeg boromam ba ñibbisi. Nettali ko nit ñi di sikk, waaye Abu Bakrin moom sikkut, rafut, ma nga yokkut ko lu may ak gëm Yàlla. Waxul leen lu may ndax yonent ko wax, ñu ne ko waaw, mu ne dëgg la, ndax lu mu wax rek moom dëgg la. Koo xam na kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Woowa moom yonent bi yadoo ma ngay woo nit ñi nag ilallahi jëm ci Yàlla. Wayn shaqa dina jëfe na alay ci moom kufrun ak weddi bii ci moom, was diraawun ak a xeeb. Gannaaw ko nag taxul mu ba xoote ya, nit ñi weddi nañ ko gaa, xeeb nañ ko. Waaw, waaye teewul rek mu ngay woo nit ñi jëmee leen ci Yàlla. Dina weddi gaa xeebaa ngi gi naqari na ko sallallahu alayhi wa sallam. Ah, lii kat dana la jàngal ne mucc yombul ci àdduna, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dee taar moo gën a taaru ñëpp. Kon kenn du ko xeeb ngir taar, ndax moom jëmmi taar la yor. Waaw, ndey Aysatu, waaw, nettali nañ ne pusa réer na ko. Yonent bi dugg rek ne teel na pusa bi daal di feeñ. Mu tagg ko ne ko ku mel ni yow bët mësu koo gis, ku matee ni yow jigéen mësu koo gis, mësu koo jur. Su fekkoon ne jigéen ña, jigéen ñi sooy xaa yëpp bëggoon Yuusufa bay dagg seen loxo, su doon yow lañ gis duñ dagg seen loxo, seen xol yi la ñuy dog. Kooku gën a taaru ñëpp. Kon kenn du ko xem ngir taaru. Su dee jikko moo gën a rafet jikko ñëpp. Yàlla nee na ko wa innaka la ala xuluqin azim. Ñu bëri ci màkk sax jikkoom ju rafet jooju moo leen tax a dugg ci lislaam. Ñu jël na jaasi tim ko ne ko ana ku mën a dox sama diggante yow? Mu ne ko Yàlla. Mu loxo lox ba jaasi ji war da, yonent bi jël jaasi ja ne ko yow ku mën a dox sama diggante yow? Mu ne ko xanaa sang baax. Yonent bi jégal ko sallallahu alayhi wa sallam. Mu daw dugg ci lislaam. Noonam yi ko gën a bañ, waaw, ñoom la dàq jox, ñoom la dàq may sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku kenn du ko xeebee jikko. Bu dee jikko moo ko ëpp ñëpp. Su dee xam-xam moom moo jàngal ñëpp. Ilmul awwalina wal axirina ba léegi ay xam-xamam nit ñi mënaguñ koo dajal. Sallallahu alayhi wa sallam, mboolem borom xam-xam yi ci àddina ci moom lañ jëlee xam-xam. Tubaab yi nga xam ne nii sax ñoo gën a bon, waaw, dégg nga, nee nañ gëmuñ lislaam, waaye moom la ñuy jëfee, ndax danañ ci gëstu. Su ko defee jikko yi lislaam jàngale yooyu rek la ñuy jëfee, même bu dee gëmuñ ko it ñu ngi koy jëfee rek laa wax de. Lañ ci jëfee ci wàllu àdduna gis nañ ci njëriñ. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kenn du ko xeebee xam-xam. Ana lu ko nit mën a xeebee? Xanaa dara. Teewul xeeb nañ ko rek. Waaw, koo xam ni nag yow seenoo pëndam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, foofu nit ñi daañu la xeeb, daañu la weddi rek laa wax de. Mucc yombut. Su fekkoon ne mucc mën naa am, konoon Usmaan ibn Affan du leen bay wax naan araahum ni cheytaanu baatilan. Mu ne cheytaane woon na nit ñi ne man caaxaan rek ci laa nekk, wala boog araahum ni albaatilu cheytaanan. Waaw, neen moo leen wan ne leen man cheytaane laa, dama yàq, fekk Usmaan ibn Affan kay soppi bi Yàlla la. Waaye nit ñi tër nañ ko rendi. Waaw, moo tax mucc yombut. Su mucc yomboon, Ali ibn Abi Talib mi nga xam ne mooy jëmmi xam-xam, nit ñi duñ jàkkaarloog moom, waaw, di xeex ak moom, te ñuy xeex ak moom kat nee ay julli lañ. Waaw, bakkan yu bëri di ci tuur, te mooy jëmmi xam-xam. Kooku kay xam nga ne bu doon mucc rek, waaw, yomb na, konoon mu mucc. Waaye jàmm du nga nekk ci jàmm, kenn du la wax dara, kenn du la rey, kenn du la musibaal. Loolu du jàmm. Jàmm mooy nga nangu ndogal Yàlla. Usmaan ibn Affan amoon na jàmm, ndax wala afiyatu jàmm moom Yàlla ñu ragal Yàlla la koy jox. Usmaan amoon na ko, Imam Ali amoon na ko, yonent bi amoon na ko, Abubakar amoon na ko, Omar ibn Xattaab amoon na ko. Waaye xam nga ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu muy baax baax tooke nañ ko. Tooke googu nee na dañu mukk di ko dikkal ba muy génn àdduna, ma ngay dagg reso, ma ngay dagg buumi xol ya sallallahu alayhi wasallam.
Abubakrin, waaw, nettali na ne jaan màtt na ko. Waaw, jaan jooju, dangat jooju, wala boog lekk na tooke it, nettali nañ ko. Dangat jooju dañuy di ko dikkal ba ni muy génne àddina. Waaw, suma Omar ibn Xataab dañ koo jam mu dee. Usmaan ibn Affan ñu tër ko rendi. Imaam Ali ñu rey ko, dóor ko jaasi mu daal di dee. Waaw, xam ngeen ne mucc yombul. Xasan ak Huseenu dañ leen a rey. Ki ñu tooke ko, ki ñu rendi ko, dagg bopp ba. Mucc mooy nangul ndogal Yàlla rek. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ngi xaw nit ñi jëm ci Yàlla. Di la weddi giñ ko weddi ak xeeb giñ ko weddi xeeb. Waaw, jafe na ci, naqari na ko rek. Yàlla nee na ko: wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluna. Xam nañ ne la ñuy wax naqari na la. Moo tax wax ju bon yàgg naa naqari nit Yàlla. Di ba nga xamee ne naqari dina yonent ba léegi du dañ mukk di naqari mboolem ñu xaw si yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye muñ leen rek. Àdduna du kër. Yaa ni lu mu ci na muy naax borom ba mu leen xibaaree. Wa waqaatum tàbbi minum ci ñoom. Haadal amru bi de mbir. Waaw, ba mu leen xibaaree mbir mi. Waaw, dégg nga, mu am naqar ci ñoom. Maa ka fa bàyyi wu daan daawatim ci xoo leen. Ila laa jëm ci Yàlla taala kawe na, loolu taxul mu baax woote gi nag. Di la weddi nañ ko. Waaw. Dégg nga, di la am mbir jógee na ci ñoom ñëw ci yonent bi. Te mooy weddi gi. Taxul mu bàyyi woote gi. Wala raddaw jañul ko anum walis leen. Kufrum seen ak wedd. Wa diraam ak seen ak xeeb bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Weddi giñ ko weddi ak xeeb giñ ko xeeb. Taxul mu mukk mu ba leen xoo, mu ngay continuer di leen xoo. Wal kufru weddi wal isdiraa ak xeeb. Shaaqun lu jafe la fi nafsi ci bakkan. Ala saaxibi ci boromam. Ki nga xam ne ni moom lañ weddi xeeb ko. Loolu kay dana ko naqari. Waaye teewul nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du loolu jafe-jafe. Taxul nag, taxul mu baax woote gi. Ndax Yàlla tax muy xoo. Walakin waaye nag yedoo mu ngay woote ila laa jëm ci Yàlla taala kawe na. Laa ila nafsi jëmul ci boppam. Yonent bi ci Yàlla lay woote. Woote wu jëm ci boppam. Moo tax ba nga xamee ne xeeb nañ ko, doye dal nañ ko, ci la dàq xoote jëmee ci Yàlla. Su doon ci boppam lay xoote nag, dafay xoote ci lu tax nit ñi fonk ko, yëkkati ko rek laa wax de. La lépp luy tax ñu xeeb ko wala ñu wan ko gannaaw, loolu moom du ci dugg. Waaw, waaye nag moom xoote wu jëm ci boppam, ci Yàlla lay xoote. Fu ma aw xaw lañ ko tàbbil meneen kufri ci weddi ko, wala dara wa xeeb bii ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Lam yarudduhu delloowut ko an daawatim bàyyi xoo leen ilaa jëm ci Yàlla taala kawe na. Xeeb giñ ko xeeb ak weddi giñ ko weddi taxul mu ba leen xoo jëm ci Yàlla. Bal li fi nekk xaasa jànkuwante naag ashadaida tattat ya wal mihan ak nattu ya fi daawatil xalqi ci xoo mindee fi laa jëm ci Yàlla taala kawe na. Yonent bi jànkuwante naag tattat bu ne ak nattu bu ne ci xoo nit ñi jëmee ci Yàlla rek laa wax de. Moom mooy misaal mi gën. Nañu proy ci moom. Su ma xaala mu wax radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm. Bu seyru ne waye dunu ma ngay tegtal alwara mbindee fi ala laay jëm ci Yàlla, wala boog ala laay ci Yàlla, bi tawxiidi ci wéetal Yàlla. Woowa tawxiid googu almahajjatu moo di yoon wa albaydaawu ba aji weex. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ngay tegtal nit ñi Yàlla. Ci lan? Ci xoo leen ñu wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla googu mooy yoon wu weex wa wi nga xam ne ni ku ci jaar rek doo am benn jafe-jafe, doo am lëndëm. Sa mbir dana leer. Yoon wu weex wa maanaam yoon wu leer wi rek la ci namm, yoon wu jub wi. Xawloo waxam wa yadullu dana tegtal alwara mbindee fi ala laay ci Yàlla. Yadullum dana leen tegtal alayhi ci moom. Allaa ya'budu buñ jaamu illaa huwa lu mooy moom. Wala yattakilu buñ wakiilu illaa alayhi lu mooy ci moom. Wala ya'wilu buñ sukkandiku illaa alayhi lu mooy ci Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ngay tegtal mbindee fi ne leen: bu leen jaamu lu mooy Yàlla, bu leen sukkandiku lu mooy ci Yàlla, bu leen wéeru lu mooy ci Yàlla. Fa haadi li ad-dalaalatu mooy tegtal ala laay ci Yàlla. Dégg nga, yan busu dana sànni kulla ma siwaahu lépp lu dul Yàlla, lépp lu dul Yàlla rek yonent bi nee na sànni leen ko. Ngeen sukkandiku ci Yàlla kese. Xawloo waxam bi tawxiid ci wéetal Yàlla. Yaa ngi lum ci namu mooy ashhadu maa ngi seede an laa ilaaha amul benn buur war a jaamu illa Allaahu lu mooy Yàlla, waxdu illaa huwa lu mooy moom Yàlla, waxdu moom dong rek. Dégg nga, wala boog illa Allaahu lu mooy Yàlla. Wéetal Yàlla mooy lan? Mooy seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu lu mooy Yàlla. Loolu ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xoo nit ñi ne ko ñëpp seede. Loolu la yonent bi di woote. Wal ilaahu Yàlla haahunaa fii huwa moom almaabudu mooy ku ñuy jaamu bil haqq ci dëgg. Al ilaahu nag soo ko bëggee xam mooy ki nga xam ne ni moom la ñuy jaamu ci dëgg. Fa haazaa huwa tawxiidu moo di wéetal. Wéetal Yàlla mooy lii. Mooy ñëpp seede ne Yàlla mooy ki ñuy jaamu ci dëgg. Yaa ni lu ma ci namu kalimatu shahada baatu seede. Moo di laa ilaaha illallah muhammadun rasulullah. Dégg nga? Looluy tawxid gi. Nekk ñuy jaamu daal ci dëgg moo di Yàlla.
Waan ya'budu, nañ ko jaamu alal waji ci anam goo xam ne mooy bi andoo ne moom laa ilaaha, amul benn buur bu ñu war a jaamu illaa huwa, mooy moom wax doo moom dong. Na nga ko jaamu te nga gëm ne moom rek lañ war a jaamu. Kon bul jaamu leneen. Loolu la yonent bi woote. Kama qaala, comme nu mu wax, subhaanahu, tudd na ma selam, wa taala, kawe na. Yàlla ne wa maa umiru, digaluñ leen, illaa li ya'budu, lu moo ñu jaamu Allah, Yàlla. Waaw, loolu la Yàlla dig leen, jaamu Yàlla kese. Kon bul jaamu keneen ku dul Yàlla. Fa dalla, mu tegtal, alxalqa, mbindeef yi, alallaahi, ci Yàlla, bi tariqi tawhidi, ci yoonu wéetal Yàlla. Yonent bi woon mbindeef yëpp yoonu wéetal Yàlla. An ya'budu, te moo ñu jaamu ko, waxdahu, moom dong. Dégg nga, jaamu moom dong rek laa wax de. Waaw, wa yatabarra'u, te ñu dañ, maanaam ñu set, min kulli ma abadu, ci yëpp luñ jaamu, min duni, ci lu dul Yàlla. Fa haza lii huwa moom at-tawxiid, moo di wéetal Yàlla. Wa huwa loolu al-mahajjatu, moo di yoon wa, albaydaa, wala aji leer, allati bi nga xam ne yee moom tariqu ahli saada, mooy yoon ñooñ texe. Yoon wi leer wi daal mooy jaamu Yàlla moom kese, te mboolem ku texe rek ci yoon woowu la jaar. Fa in man lam yataallaq, naka koo xam ne aji wut, bi hada tawxiid, ci bile wéetal, alladi bi nga xam ne jaa andi na bii ci moom sallallahu alayhi wa sallam, wa jaa andi na bii ci moom jamii rusuli, mboolem yonent yi, laa xasda, di rek cër lawu ñeen ko, fi saadati, ci texe. Ku amul wéetal Yàlla gi yonent bi andi, nga xam ne mboolem yonent yi moom lañ andi, kooku kay amul cër ci texe, du texe ba mukk rek laa wax de. Waqad warada, rod na, fil xabari, ci xibaar ya, anna laa, ne Yàlla taala kawe na, yuqiimu, dana taxawal, alkaafira, yéeféer, bayna yadayhi, ci kanamam, baada an ya'lama, gannaaw bu mu xamee moom yéeféer bi, annahu, ne moom, mimman, mu ngi bokk ci ñi nga xam ne yaxruju, danañ beel, fi naari, safara. Ndeysaan, yaquudu, ma toog, mu ngi toog, bayna yadayhi, ci kanam Yàlla, qabla an yadxula, njëkk muy dugg, annaara, safara. Rod na ci xibaar yi ne Yàlla dana taxawal yéeféer ci kanamam, gannaaw bu mu ko xamalee ne ko moom sawara la jëm. Su ko defee jaam bi toog ci kanam Yàlla balaa muy dugg safara nag, fa yaqulu, mu wax loo ñeen ko, subhaanahu, tudd na ma sellam, wa taala, kawe na. Su ko defee Yàlla ne ko: araayta, ndax gis nga, law kaana, bu nekkoon, laka, ñeel la, milul ardi, lu fees suuf si, zahaban, ci wurus, ak kunta, ndax nekk nga, taftadi, di jotoo, bii ci moom, mina naari, sawara. Su ko defee nag Yàlla wax xéeféer boobu ne ko: ndax boo amoon lu toll ni suuf si ci wurus, ndax da nga ko joxe pour mucc ci safara? Fa yaqulu, mu wax, alkaafiru, xéeféer bi, naam, waaw. Mu ne ko: wallaay, su ma ko amoon dugal ko, joxe ko rek ngir mucc ci safara, mucc gi rek jaral na ma loolu. Fa yaqulu, mu wax, allahu, Yàlla, lahu, ñeel ko, subhaanahu, tudd na ma sellam, wa taala, kawe na. Yàlla ne ko: qad talabtu, sàkku naa, min ka, ci yow, ahwana, la gën a yomb, min hada, ci lii, wa anta, te yow, fi sulbi aadama, yaa ngi ci ndigg aadama, an laa tusrika, mooy bul bokkaale bii ci man, shay'an, dara. Fa abayta, nga bañ, illa an tusrika, lu mooy nga bokkaale bii ci man, shay'an, leneen rek laa wax de. Yàlla ne ko: sàkku naa ci yow lu gën a yomb loolu. Mooy jamono ba nga nekkee ci ndigg aadama, fasante naag mboolem mbindeef fi kóllëre ne buñ ma bokkaale ak dara. Yow nag ba nga ñëwee ci àddina nga bañ ne foo nga bokkaale ma ak dara. Looloo gën a yomb bañ maa bokkaale ak dara, moo gën a yomb boo ko defoon mucc ci sawara. Defoo ko rek laa wax de. Su ma yamuru, mu digle, bii ci moom, ila naari, jëm sawara. Yàlla na ay wa yóbbu leen sawara, Yàlla insha Allah musal. Waqad qaala, wax na, sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: kullukum, képp ci yéen, yadxul, dana dugg, aljanata, aljana, illaa man abaa, lu mooy ku bañ. Yéen ñëppay dugg aljana lu mooy ku bañ. Xaaloo, ñu ne ko: wa man yaa baa, kan mooy bañ, yaa rasulallah, yow yonent Yàlla bi, aljana kan moo ci bañ a dugg? Qaala, mu ne: man abaa, ku bañ, an yaqula, mu wax, laa ilaha, amul benn bu ñu war a jaamu, illallah, lu mooy Yàlla. Ku bañ a wax laa ilaha illallah rek, kooko bañ a dugg aljana. Waaye nag ku ko nangoo wax rek, kooko nitu aljana, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Su ko defee sawara, jaam bu ne war naa xam, bu demee ba nar a dugg sawara, dana mbébét amoon lu xem ni suuf si ci wurus, mu joxe ko te mucc. Waaye su ko amoon it joxe ko du ko tax a mucc rek laa wax de. Bu fekkee nag yaa ngi ci àdduna, dégg nga, àdduna bu xew boobu boo xam ne boo demee ba àllaaxira da nga mbébét xam lépp joxe ko ngir mucc. Àdduna boobu nga xam ne amoo lépp, lu tuuti loolu nga ci xam bu mu la tax a dugg sawara soosu. Su ma xaala mu wax radiyallaahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm. Bu seeru ne fa bima rahmatin, ci sababu yërmande, minallaahi, bu tukkee ci Yàlla, laanat, ci la nooy, saxaratun, ab doj, sambaahu, ba aji tëx, maanaam bu dëgër, min ibaayim, seen ak mbañ. Xéeféer yi bañaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ gu jégg doyee gu tat. Seen ak bañ daal boo ko doon misaal, da nga koy misaaleeg, waaw, doj wu dëgër woowu nga xam ne dara mënu koo toj. Seen xol yi noonu la meloon ci weddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak wan ko gannaaw. Waaye ci yërmande Yàlla ci la nooyalee seen xol yi ba ñu mujj nangul ko sallallahu alayhi wa sallam. Qaala, mu ne tasaa moom seen ak tëx tëxlu awalan si njëlbeen Kaana nekkoon alal kufri ci yéeféer wa tuxyaani ak mbew. Hina daahum jamono ba leen yonent bi xooyee ila laay jëm ci Yàlla. Awalan ci njëlbeen falam yastajibu nanguwuñ ko. Ñoom lañ jàppoon tex ca daal moo di kéeféer ak weddi Yàlla ak bañ ko ak bew. Ci loolu lañ jàppoon ba leen yonent bi xooyee jëm ci Yàlla. Nanguñ ko wuyu, wan nañ ko gannaaw. Ndax rek, dégg nga, waaw, mbew rek de. Summa anzala mu wàcce Allahu Yàlla subhaanahu tudd na ma sellam biim ci ñoom rahmatu yërmandeem fi qulubihim seen xol. Su ko defee Yàlla ci yërmandeem moo wàccee gëm Yàlla seen xol. Fastajaabu ñu nangu li amrillaahi ñeel mbiram Yàlla wa taati rasuli ak topp yonentum. Su ko defee ñu door a nangul Yàlla nag, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbiram yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ko jàngat xam ne lii mbiru Yàlla rek la mën a doon, waaye du mbiru xel. Nit dana ko bañ a bañ a bañ bañ ba moom la gën a bañ ci mbindeef yi. Xëy xëy rek gën koo bëgg ci mboolem lu mu bëgg. Dégg nga, nit dana jug sax pour rey ko, ñëw dajeeg moom wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Omar ibn Xataab doy na ci misaal. Rey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko taxoon a jug, waaye Yàlla nooyal xol bi ci diggante bi, mu dem topp ko, gën koo bëgg ci mboolem mbindeef yi rek laa wax de. Dégg nga, maanaam mu bokk ci ñi ko gën a bëgg ci mbindeef Yàlla yi. Su ko defee nag, Yàlla mooy xool yërmandeem, mu def ko ci xol bu ko neex, mu nangul yonent bi. Walaanat nooy na qulubum seen xol bi tilka rahmati ci boobu yërmande, baada qasaawati qulubihim gannaaw seen woo xol. Dégg nga, wuy nañ mbiru Yàlla, topp yonentoom, seen xol nooy ci yërmande gi Yàlla def seen xol yooyu. Gannaaw bi nga xamee ne xol yaa nga woo ba yonent rek la bañ, mujj ga nag moom rek la gën a bëgg. Yàlla soppandi ko xol yi nu ko neexee. Yàlla def suñ xol bëgg yonentu boobu. Nazala wàcc na zalika loolu bi manzilati suxuur yi ci wàcc waayu xol asumu ci wàcc waayu doj. Suxuur moo di ay doj, asumu yi da way dëgër, yu tax mooy yu dëgër rek laa wax de. Seen xol yi wow yooyu moom la misaal rek doj yu dëgër yooyu. Summa anzala mu wàccee subhaanahu tudd na ma sellam wa taala kawe na rahmatu yërmaandem fi qulubihim seen xol. Falaanat mu nooy qulubuhum seen xol yi baada qasaawatiha gannaaw bu mu woowee. Fastajaabu ñu wuyu lillaahi ñeel Yàlla wa li rasul ak yonent bi. Gannaaw ko nag ñu nangul Yàlla ak yonentoom sallallahu alayhi wa sallam. Du ñëpp nag, waaye ñenn ci ñoom rek la yërmaande googu dugg seen xol yi, ñu daal di gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Summa qaala mu wax radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm, ne wastajaabat nangul na loo ñeel ko. Wala boog wastajaabat huyu na loo ñeel ko. Bi nasrin ci ndimbal li ko Yàlla defal. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga? Waaw, wa fatin ak ubbee gi ko Yàlla defal. Baada zaaka gannaaw woo xol googu. Wala gannaaw weddi googu. Huyu na ko. Alxadraaw kilifa ya. Wal xabraaw ak baadoole ya. Alxadraaw ñu ne tax ña. Wal xabraaw ak yu pënd ña. Alxadraaw mooy yu ne tax lu wert naat. Xabraaw mooy lu pënd. Waaye lam ci nam mooy sangi arab ya ak borom xel ya mujj na ñëwal ko. Waaye ñi nga xam ni ñu doye di lañ, ñu suufe lañ, ñu soxor lañ, ñoom it mujj nañ woy nangul ko rek laa waxee ngir ragal ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dimbal na ko ba nga xam ne may na ko mu ubbi Makka. Nga xam ne nii léegi Makka ci ndigalam lay doxee. Gannaaw ba nga xamee ne daf doon làqatu ci biir Makka, moom it ay nitam di beru. Waaw, julli sax ñu mu ñoo génn ci biti jullee ko fa, ndax buñ ko defee nit ñi faagaagal leen. Yàlla dimbal na ko ba nga xam ne nii léegi nag Makka ndigalam rek moo fay wëy. Loolu ubbeeku ga. Ndimbal li mooy lan? Mooy gannaaw ubbi Makka, xare na Hawazin. Hawazin mooy xare na Hunayn, daal di ko not, gañe leen. Te giir googu giir lañ goo xam ne ñoo gënoon a dëgër ci yaaram yi. Su ko defee yaaram yi dañ ne ah, comme que ñii rek nangalu guñ yonent bi, ñun nañ taxaw rek, buñ notee yonent bi ñu bañ a dugg ci diineem. Waaye bu fekkee nag yonent bi not na leen, ah, su ko defee nag ñu xam ne kii dëgg ci dëgg la nekk, ñu daal di ko gëm. Yonent bi daal di not Hawazin googu, loolay ndimbal li ko Yàlla defal. Arab yëpp daal di ko dikkal, délégation yi di dikk di tuub. Loolu lay wax ne waaw, wastajaabat huy na loo ñeel yonent bi alxadraaw ñu na tax ña mooy kilifa ya, wal xabraaw ak ñu pënd ña, te mooy baadoole ya. Waaw, bi nasrin ci ndimbal li ko Yàlla defal gannaaw ubbeeg Makka, wa fatin ak ubbeeg Makka baada zaaka gannaaw weddi googu rek laa wax de. Xaala wax na ne baada an kaano gannaaw buñ nekkee bi manzilati suxuuri ci wàcc waay doj. Asumu yi da way tëx. Dégg nga? Bil ibaanati ci bañ an amrillahi ci mbiram Yàlla taala kawe na. Wala di baar rek woon gannaaw an walis ko. Gannaaw ba nga xamee ne bañal Yàlla ak wan ko gannaaw Dañ ci amee xol yi wow bu mel ni doj. Wala doj sax gën koo dëgër. Wa fil iqaamati, ak si saxal kufri ci yéeféer. Sax giñ sax ci yéeféer. Yow nañ ci xol yi wow bu mel ni doj. Suma baada zalik, gannaaw loolu. Istajaabu, nangul nañ lillaahi ñeel Yàlla wa rasul ak yonent bi. Bi nasrin, si sababu ndimbal. Wa fatin, ak ubbig Makka. Wa nasru, ndimbal, wa fatu, ak ubbeegi. Wa huna fii sababaani, ñaari sabab lañ bi zalika nasri, ci ndimbal loolu ko Yàlla defal. Ndimbal li ko Yàlla defal. Dégg nga? Wal fati ak ubbeegoogu ñooy sabab, dégg nga, ci xéeféer yi daal di dugg ci lislaam. Fastajaabu, ñu daal di nangu li amri ñeel mbiram. Wal fatu, ubbeega nag. Soo ko xamul, fatu Makka mooy ubbi Makka. Wa zuhuru nasri, feeñ ak ndimbal ga nag. Maa aw xaw mooy la yonent bi tàbbil. Baada, gannaaw ubbi Makka, bi Hawazin, ci Hawazin. Lam def waa Hawazin. Loolay ndimbal la. Wa kaanu, nekkoon nañ min azami qabaa'il arabi, di bokk ci kuréel arab yi gën a màgg. Quwwatan, ci kattan. Wa ba'san, ak tattat. Mu dig njàmbaar. Falammaa qaatalahum, ba yonent bi xeex ak ñoom. Wa nasarahum, mu dimbale ko Allahu Yàlla alayhim ci ñoom. Wa sabaa, mu jàpp nisaahum, seen jigéen ya. Wa amwaalahum, mu jël seen alal ya. Wa awlaadahum, mu jël seeni doom. Fastalaba, mu rekki jamiihum, seen mboolem seen lu ñu am yëpp yonent bi jël na ko. Not leen nag. Fa alimat, fa allamat, mu xamal. Alwaqaatu, xew-xew boobu, wala boog fa amilat, mu jëf. Alwaqaatu, xew-xew boobu. Fi qulubil Arabi, ci xolu arab yi. Ru'ban, tiitaange, aziman, bi aji màgg. Xew-xew boobu nag tax na arab yi ragal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloy ndimbal la. Ubbee gi nag mooy ubbi Makka. Is kaanu, ngir nekkoon nañ qabla zalika, njëkk loolu. Yatarabbasuuna, di xaar. Maa yakun, la dana nekk baynahu, digganteem. Wa bayna Quraysh, ak diggante Quraysh, in xalabu, buñ ko notee. Xaamu, ñu taxaw ala kufrihim, seen weddi bii ci moom. Bii ci yonent bi maanaam. Wa in xalabum, dem yonent bi not na leen. Wa azalluhum, mu toroxal leen. Taaba'u, ñu topp ko ala amri, ci mbiram, xawfan, ngir ragal minu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Njëkk xare Hawazin gi, xéeféer yi dañ naan wax naan, nañ ko bàyyi ak mbokkam yi rek. Muy waa Quraysh. Bis bu demee ba noon mbokkam yi nag, su ko defee nag, ñu xam ne ci dëgg la nekk. Ñu topp ko. Su fekkee nag moom moo mbokkam yaa ko not. Ñun ñu des suñ kéeféer gi rek laa wax de. Waaye falammaa daxala, ba mu duggee moom yonent bi Makkata, Makkata qaxaran, ci noteel. Wa fataxa, mu ubbi ko woon watan, ci fortu. Wastazalla, mu toroxal Quraysh, waa Quraysh. Wastaabada, mu jaamloo Quraysh. Hatta saaru, bañ mujj taxta hukmi, ci ron atteem. Yaqtulu, mu ngi rey man shaa, ku ko neex. Wa yatruku, muy bàyyi man shaa, ku ko neex. Ba mu duggee Makka nag, nga xam ne tey ku ko neex mu dee, ku ko neex mu dund. Mu dina not Makka. Ñoom ñëpp ñu nekk ci ronam. Waaw, jaamloo leen. Seen ak sang ga toroxal na ko, ndax yonent bi loolu la ko Yàlla sant. Wa rabbaka fakabbir, wa rabbaka fakabbir mooy lan? Mooy réy réylu goo gis ci kaw suuf gu dul gu Yàlla. Damm ko bu Yàlla rek des. Ba loolu xewee nag, am na ñu ñëw daal di gëm. Am ñeneen ñoo xam ne ñu ne nañ ko bàyyi ak waa Hawazin. Summa zaada, mu yokku. Waqaatu Hawazin, xew-xewu Hawazin baada, gannaaw ga. Wastazallahum, mu toroxal leen. Wastaabadahum, mu jaamloo leen. Wa baa, mu jaay nisaahum, seeni jigéen ñi. Wa awlaadahum, ak seeni alal, ak seeni doom ya. Jihaaran, ci janoo. Su ko defee nag, haabatu, ci la ko ragal. Al arabu, arab yi. Ci jamono jooju ci la arab yi tiit nag. Wa waqaa, mu tàbbi ar-ru'bu, tiitaange, fi qulubihim, seen xol yi. Fa jaala, ñu commencé taati, di ko dikkal. Irsaalan, ci mbooloo. Li tuslima, ngir ñu jébbalu. Wa tatba'u, ngir ñu topp ko ala amri, ci mbiram. Gannaaw Hawazin googu di ndimbal li, ci la ko arab yi commencé dikkal nag mbooloo par mbooloo pour jébbalu. Dégg nga, fa zalika, loolu qawlu, mooy wax Yàlla subhanahu wa taala, kawe na. Iza jaa, bu dikkee nasrullahi, ndimbalab Yàlla. Moo di xarem Hawazin. Wal fatu, ak ubbee ga. Muy ubbi Makka. Wa ra'ayta naasa, nga digg, nga gis nit ñi nag. Yadxuluuna, ñi ngay dugg. Fi diinillaahi, ci diine Yàlla, afwaajan, ak mbooloo. Gannaaw ko kenn ñaa ngi doon dugg ci lislaam mbooloo par mbooloo. Moo tax Alquran kenn du moom. Lam xibaar lu ñëwagul kenn xamul nu mu toll. Nii ma ko waxee rek noonu la mbiri xewee. Xawlu, waxam jum naan, alxadraaw yu werte ya, wal xabraaw ak yu pënd ya, wal xadraaw lu werta, hiya moom al ardu moo di suuf, al muxsiba ba aji naat, maanaam yu naatee rek, wal xabraaw bu pënd nag, alati mooy bi nga xam ne laysa nekkul fiihaa ci moom, illa turaabu lu mooy suuf kese rek, xamul gàncax, xamul dara, suuf suuf rek fa nekk rek. Wal muraadu lañ namu bihimaa si ñaari baat yooyu, kaafatul arab yi, mboolem arab yi dikkal nañ yonent bi. Wastajaabat wuyu na li taati pour topp ko.
Axyaarum seeni tànneef ñoo di xadaraaw ñu ne tax ñi, wa asraarum ak seeni way xees, ñu xees ñi mooy ñu pënd ñi nga xam ne amuñ benn njariñ. Maanaam arab yëpp dikkal nañ yonent bi sangeeg baadoole yi. Man kaana ka nekk na fii ci moom rayun saalihun, gis-gis bu baax, wa xayaawun ak kersa, wa adabun ak yar, wa maylun ak jeng ila makaarim axlaaq jëm ci jikko yu tedd yi. Foofu ñoom bi manzilatil ardi ñoo nekk ci wàccuwaayu suuf al muxsiba bi aji naat. Ñi nga xam ne am nañ xalaat yu baax, am kersa, am yar, jeng jëm ci jikko yu baax yi, ñoo ci xadaraaw, ñooy sang yi, ñooy suufi naat yi. Wa sajaabat wuy na li taati ngir topp yonent bi. Asraarum ñu bon ña mi man ci nga xam ne kaana nekkoon nañ laa yaqdiru at nuñu ala fi'li sharrin ci def xay illa faalu, wala boog laa yaqdiru du attan ala fi'li sharrin ci def xay illa faalu, lu may def na ko rek. Ñu bon ñi mooy ñi nga xam ne xay yuñ mën a def rek def ko. Laa yalwi du jeng mukk alal xëyri ci lu baax abadan ba faw. Koo xam ne lu baax moom xalaatu koo def, lu bon rek lu mën a def def ko. Ñooñu it mujj nañ nangul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ñooy xabraaw yi ñu pënd ñi. Fa sajaabar wuy na li taati ci topp ko xaran ci noteel wa xawfan ak ragal. Ñëpp topp nañ ko. Ñii def leen not, ñii ñu ragal ko. Wa fi haadi axyaari nekk na ci tànneef yi wala asraar ak ñu bon ñi. Anzala ci la wàcce subhaanahu tudd ma sallam wa taala kawana al ayat aaya yaqul bi qawli ci waxam. Yàlla ci ñoo lay wax naan wa min al aarabi am na ci sàmm yi. Mooy nitu kaw kaw yi waroon Medina. Man ñi nga xam ne yow mi danañ gëm billaahi ci Yàlla wa yawmil aaxir ak bis penc, wa yattaxisu te danañ jàpp maa yunfiqu la ñuy dundale xorobaati ñu di ay jaamu Yàlla laay fa Yàlla la ñuy joxe yëpp jaamu Yàlla lañ ci jublu ngir jege ko. Al aaya balaa ji jeex tudd na foofu wa axaruna tarafu bi zunubihim xalatu amalan saalihan wa axara sayyi'an. Am na ñeneen ñoo xam ne nangu nañ seen bakkaar waaye ñoom jaxase nañ jëf yu baax ak yu bon. Foofu tudd na fa tànneef ya ak ñi sa topp ñooñu Yàlla tudd na leen. Xaala wax ne fa stajaabat nangul na loo ñe yonent bi bi nasrin ci ndimbal te mooy mu not Hawazin wa fatin ak ubbi Makka nangul na ko lu ko nangul. Wal xadraaw dégg nga sang ya wal xabraaw ak baadoole ya. In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.